Bon, asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Ah bon, seen doomu ndey la, caporal moo ñëw rek bëggoon ñu waxtaan tuuti rek. Ah bon, tënk ko ci 3 minutes. Waaw, su dee mën na nag bàyyi loo xel rek encore Sénégal. Tey nag boo gisee titre bi li mu dugal, c'est très simple. Ci coronavirus bi, man sama gis-gis nag laay waxee, seul Sonko peut sauver la population contre troisième vague bi. Waaw, du yàgg nag, 3 minutes la rek. Bon, ginnaaw bi ñun ñëpp ñu accepté ni le président Macky Sall diggewul càngaay, diggewul càngaay, il n'a pas donné de bons conseils, ba tax na mu wasaare feebar bi, dugal Sénégal actuellement ni dugal ko ci guute, dugal ko ci guute. Ndax tey jii ci àddina bi, àddina wërngal këpp, amul benn président réew ci àddina bi, un président responsable boo xamante ne tey jii bàyyi na masque yi, ñi ngi takk seeni masque. Rassemblement moom fii nii ci nasaraan yi, kenn xalaatu fee dajale ay nit, kenn xalaatu ko dajale fi ay nit. Léegi nag ñun ci ñun réew yoo xamante ni ñun suñuy moyen matul, suñuy dara matul. Vaccin yi sax bi tubaab yi reyante seen bopp, nga xamante ni ñi ngi dem di am Pfizer, ñii dem AstraZeneca, ñii di am Janssen, ñii di am baneen. Ñun suñu ñàkk a matuk moyen, ñun ab vaccin chinois yi sax ñun la ñuy jéem a utiliser ci suñu réew, ba tax population yu bari ci ñun lànk ni duñu vacciné wu vaccin chinois bi, parce que vaccin chinois boobu, waa kii waa OMS nangu wuñu vaccin boobu. Ba tey jii d'accord ci vaccin boobu, pour muy leer. Léegi nag ñoom moom dañu am te ci li ma mujj forte sax mooy que ni vaccin boobu dañ leen koo may, jënduñu ko, dañ leen koo may. Léegi ñoom ñu dégg réew mi njuuxe ko, indi fi ay njaaba njall yu dul jeex, ba indi troisième vague bii. Yaa ngi dégg, ci troisième vague bi li ci gën a bon mooy variant delta bi, maanaam dafa gaaw, gaaw na gaawaay goo xamante ni waxuma la gaawaay gi, mais du romb mag. Kooku laa bëgg mu leer. Ñun ñëpp am ay waajur ak i maam, buñ sañoon kenn ku dem Sénégal fekk fa sa ndey ak sa ñoom baay ak say maam, dañ leen fay fekk. Te variant bi ci ñoom la gën a bon, par xeetu soj leneen di du leen bu leen benn voie la leen jël rek jël leen yóbbu. Ñaanuñu ko Yàlla. Pour muy leer, fi mu nii lu jóg jot na, ñu war a wax dañoo war a wax. Maa ngi dégg man mii kenn gënuma bëgg Ousmane Sonko, waaye fi mu nii nemmeeku tuur ak seen bagage yoo dajaloo yëpp dañ ko war a tege nee, jéem a fexe nu nu ànd xeex bi pour xeex coronavirus bi. Ay nemmeeku tuur ak bagage yu yëpp ñu teg ko nee ba lii weesu, parce que lii kat sama gars yi coow lee fi nekk, mais kenn xamul fu muy jëmale réew mi. Pour muy leer, kenn xamul ñu waxe lii Macky Sall dugal Sénégal, kenn xamul fan la yem, parce que ñàkk digge sangaay moo tax yeneen yi ay yeneen am fii. Parce que tey bu président deful woon xawma see tourné ba bagage boobu noonu, kon amaana lii mën naa bañ a am. Léegi nag Ousmane Sonko, man li ma jàpp ni il est le sauveur de la nation, parce que jàpp na ni moom réew mi destinée bi ëllëg si biir ci loxoom dañ ko bëgg a teg. Moom rek la ñu am yaakaar ci moom ni moom moo war a jug wax fi mu nii pour sauver peuple bi. Ndax tey jii nit la boo xam bu jugee ni réew mi nanu distance sociale yi nan ko respecté, réew mi dinañ ko respecté. Bu leen nee nan tas ko masque, wóor na ma ni masque yi dinañ ko takki. Waaye bu ñu bàyyee réew mi, un jour viendra ñun ñëpp dinañ sëgg di jooy, parce que Macky maanaam fa ñu Yàlla nattoo mooy ba mu tënkee un président boo xamante ni il est comme Macky Sall, un président bu amul benn vision, amul gis-gis, le président qui ne parle pas de la jeunesse, qui ne parle pas, amul benn politique de jeunesse. Politique boobu, c'est un président boo xam ne rek moom moo koy tël des positions politiciennes, nu muy fexe ba falu moo ko njaboot ak nu fexe ba nga xam te noonu lay rawalee alalu réew mi. Loolu rek moom muy yitteem. Sonko nag na jóg wax ak askan wi ni leen nanu tas masque yi, respecté distance sociale yi, parce que fi mu nii moom la réew mi déglu. Coow lee fi ne lim ci man keneen mënu ko ci. Loolu rek laa am ci lu ma leen di wax. Jërë ngeen jëf, ba baneen yoon incha Allah rabbi. Seen doomu ndey la, caporal.